Ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ziyaar patriote yépp, di nuyu képp koo xamante ni patriote nga ak foo mën a nekk rek, ñi ngi lay nuyu, di la ziyaare bu baax. Léegi gars yi, dafa am loo xamante si nii moom lan war a waxtaane tey. Connexion bi mi ngi baax mbaa? Li ñu war a waxtaane tey mooy Ndeye Khady Ndiaye ak ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr, ñiy génn di yàq derum Ousmane Sonko te dëgguñu ko fenn fudul ci yoon dara. Parce que dossier li nu bëgg mooy tey, li waral live bii ma def ko tey mooy man Adamo damaa bëgg man dossier bii di Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, ñu close ko. Bu ma paree fii moom, gaw ma ne danañ génnati di wax, parce que tamit mënumaa comprendre dossier boo xam ne ñëpp xam nañ ne ay fen la, ñëpp xam nañ ne ay kàcc la, ñëpp xam nañ ne li ñuy wax dara du ci dëgg, mais ñu continuer di duul, continuer di sos. Saa yu nu banquee génn ne Ousmane Sonko moo ma def lii, moo ma def laa, fii la ma jaar ak man. Dossier bi ni business laa bëgg mu arrêté, te dina arrêté de, dina jeex. Ku ci banque ci ñoom génn, Adji Sarr bu banquee génn, dama doon laal, daf ma doon def nangam. Ndeye Khady Ndiaye bu màggee génn, Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko. Loolu moom mooy arrêté te dina jeex. Patriote yi, yéen, bu ma leen waxee dina jeex, dina jeex. Man maa leen ko wax, bu ma leen waxee dina jeex, dina jeex, te man maa koy jeexal. Parce que gis nga yii ñuy def nii ak manipulation yi ni def, maa leen ci jiitu fuuf. Ba ma koy def booba defagun ko, maa leen gën a xam li ci nekk fuuf. Dossier bi ne business di ci wut xaalis dañ war a bàyyi. Fii ñëpp xam na ne li nekk ay fen la, ay kàcc la, dara du ci dëgg. Duul ak sos lan fi nekkee ak nettali ak di wax loo xamante ni du dëgg pour yàq deru Ousmane Sonko. Su ko defee nag ñu woo leen naa leen waa Ndeye Khady Ndiaye génn na wax de, Adji Sarr génn na wax, waa baa ñoom danoo am dara. 2021 ba tey bu ñu yoroon dara ci Ousmane Sonko génne nañ ko. Mosu ñoo yor dara ci Ousmane Sonko, dara dara dara. Dama ne la Ousmane Sonko ni mu mel Yàlla moo ko def. Bu ñu yoroon dara 2021, nit ñi dee nan, nit ñi dee nan fi, lu na xew na fi ba tey. Yor naa lii, yor naa laa, lale xew na fa, ñëw na fa, amuñu vidéo, amuñu benn preuve ci li di wax. Yoralul Ousmane Sonko dara, lu dul dañuy wax ay wax pour ay nit woo leen di leen jox xaalis ci suuf. Maanaam saa yu nu banquee nag leen di génn. Loolu moo war a arrêté. Xelu sénégalais yi ni fowe, sénégalais yi ni manipulé, loolu moom moo war a arrêté. Léegi nag hôtel baa ngi may fëgg, xam naa danaan ma waxal ndànk te xamul ne patriote yi seen yaram dafa tàng. Buonasera. Si. Ok. Piano piano mooy ndànk-ndànk gars yi. Ok, no problème. Yaram yee tàng, may ñu loolu. Léegi ci affaire Ndeye Khady Ndiaye ci laay ñëw bala maa ñëw ci aji, non, ci Adji Sarr laay ñëw bala maa ñëw ci Ndeye Khady Ndiaye. Adji Sarr bële passé dama génnoon, ma def vidéo ne Adji Sarr, yow kat sa ëmb bi jaaxal nañu. Ëmb boo xam ne nii 5 ans la, nit ñaa ngi ëmb 7 ans, nit ñi di ëmb, déggal, nit ñaa ngi ëmb 7 mois, nit ñi di ëmb 8 mois, ñii di ëmb 9 mois. Yow ëmb boo xamante nii 5 atu Yàlla, aji nga ne dangaa biir te mënoo génnee doom, yàq ko loo xamante si nii kenn mësu koo dégg ci àdduna bi. Adji Sarr yëkkati téléphone am woo ma naan ma comme ni muy def rek, Adamo, yow xanaa mënoo bàyyi sama tur bi sempre bi. Ma ne ko kattal sa ndey nga naan mënoo bàyyi sama tur bi. Ëmb 5 ans fan nga ko gis aji? Tant que amoo doom du ma la bàyyi. Te nag lii may wax nii ci live moom laay répété waat, moom xam na li ma wax. Ma ne ko aji, tant que amoo doom du ma la wàcc, ndax parce que yow yaa taxaw ci kanamu Sénégal yépp fen ka da ngaa biir. Tant que doom génnul ci sa data bi, aji du ma la bàyyi. Adji Sarr jéem na maa corrompre côté bu ne, xam na li may wax. Woo na ma téléphone naan damay woo rek, damay boole ku tudd yaay. Ni ma ko waxee rek laa leen di waxee. Moom dama lay booleeg yaay Fatou Diagne, moo may xaalis la, mi ngi gu Maroc, yow xam nga ko. Moom dossier bi woo maa corrompre côté bu ne, Adji Sarr côté bu ne. Da ngeen a war a xam ne Adamo bu njëkk ba ak Adamo tey bi bokkul.
Gis nga Adamo bu njëkk ba, li ma gën a réccu sama àdduna mooy man li ma daan def mooy ñu may jox xaalis rek naan ma waxal may wax. Waa APR lu ne defloo nan ma ko fii, lu ne lu ne ma di ko wax Ousmane Sonko te dara du ci dëgg. Xam naa ne ci ay dul la nekk, mais di ma corrompre, di ma fay naan ma waxal lii, Ousmane a def lii, Ousmane loolu laay jéggalu ci kanamu Sénégalais yi. Man maa dem ba xool xam ne daray àdduna jërul lii, daray àdduna jërul topp ci ay complot yi nga xam ne yépp ay fen la. Man léegi intérêt Sénégal rek, fu Sénégalais yi nekk fa laa nekk, fu nu nekkul nekkuma fa. Mais bu njëkk ni ma doon doxee moom vraiment baaxul. Doro Gueye bu jógee fi, ñii ñoo ma daan fay nag APR, tey laa di ko wax, ñii ñoo ma daan jox xaalis: Doro Gueye, Farba Ngom, Pape Malick Ndour, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, des na kenn de. Doro Gueye, Pape Malick Ndour, Abdoulaye Ndiaye Ngalgu, Amadou Ba ci la nekk ndax doom jéema daan yónnee xaalis Ibrahima. Am na keneen borom bopp bu oval bi. Ñii ñoo ma daan jox xaalis may wax, te li ma daan wax yépp dara du ci dëgg. Cheikh Yérim, waaw kay, Cheikh Yérim, lin ma daan jox xaalis may wax ci Ousmane Sonko yépp ay dul la. Fii 2021 ba muy metti ma ànd ak ñoom naan Ousmane def lii, Ousmane def lii, Ousmane deful dara. Man xam naa ne ay dul la de, ma topp leen rek ñu may jox xaalis. Guerre bi metti lool, ñu ne taal nañ kër Kaliphone, ñu ne fan la ni waaj a taal, nan taali kër Adama. Doro Gueye woo ma téléphone ci guddi gi ne ma non, il faut protéger, il faut te protéger. Ma ne ko nu may protéger? Man damaa nu may protéger? Moom kay yaa yéen a ma dugal ci lii, waxal lii Ousmane, xeex baa ngay joon kër téléphone, kër Kaliphone ngay tàkk ndax taal nan ko. Te sama kër yaay jéena tabaxuma ko sax, Ibrahima ko tabax, ma jàpp ci rek. Amaguma kër, kër Ibrahima la ma jàpp ci, ñu tabax ci kaw, kii tabax ci kaw. Buñ ko taalee rek moom mooy loolu. Doora ne ma bu dee forme de sécurité, policiers yi mu ne tout Dakar sax es bi ni mu toll nii, pour koñ yëpp am policier problème la. Moo tax yow da ngay wut ay sécurité, ñu fay leen kenn ku nekk ak lu muy fayee ko, nga defal ma bilan bi, ma yónnee la ko. Ma woo Matar Gueye, Matar Gueye woote Thiès. Man ñii ni ma leen xamee te li may wax nii ku ci weddi ma teg sa audio. Léegi man damaa dem ba sës, maanaam APR bu ci dof doflu duggati ci Ousmane Sonko, ma katt sa ndey say audio. Te képp ku ma am fit na weddi, ku am fit génnal, ku am fit ñi may lim nii génnal ne mosoo jox xaalis Adamo rek, loolu rek laay xaar. Ku ci am fit yow génnal taxaw rek nga ne man de musuma jëflanteeg Adamo dong, ma katt ndeyu réew mi kese nag. Yéen ñee rek may dégg, ku ci am fit rek génnal, ku ci am fit rek génnal ne musuma jëflanteeg Adamo. Ku ne xam na Adamo day enregistré te day tey ay preuve. Doora ba ma waxee loolu, ma woo Matar Gueye mbër ne ko ah, dama soxla sécurité ndax patriote yi yëngu nan te taal nan kër Kaliphone, man cee teg sama kër. Matar Gueye wutal ma ñeenti ponkal, juróom, astafurlaa, juróom lan, ndax ban ma wanee vidéo caméra yi, xam nga man sama kër danoo yor ay vidéo caméra. Ibrahima mu kole gaare, soo bësee da ngay xool ñaataa nekk ci mbedd mi, ñii ci mbedd mi la ñuy toog, ñii ci kaw terrasse bi, ñii ci kaw, cinq lan. Yàgguñu fa nag ba coow li calmé, Ousmane Sonko ji ba mu calmé lan ñibbi. Ñu fay leen ku nekk 150 000, ñoom ñëpp. Dooroo leen fay, dooro moo fay xaalis bi. Yaa ngi dégg lii lan may defal ak ñeneen. Man damay toog ak ñoom fu ne ci Paris di ànd ak ñoom. Lii Adji Sarr di def ak Ndeye Khady Ndiaye ñu ko koy defloo nii, maa ko ci jiitu fuuf. Mais dama dem ba xam ne àdduna amul solo, te nit ki lépp loo waxal doomu aadama te du dëgg, boo dee ci kanamu Yàlla di nga ko layoo. Ousmane Sonko deful dara. Man de dama part personnel, li ma dox yépp damay duul. Ñoom ñoo nekkoon sama ginnaaw rek comme ni ñuy def nii di la manipuler, waxal lii, defal lii, créer lee, defal lee. Sonko deful dara, wàllu yu la Ousmane Sonko, fen rek, lépp ay duul la. Léegi nag dossier Adji Sarr ba ma ci duggee, dossier Adji Sarr ba ma ci duggee, Adji Sarr ci boppam moo ma wone damay foote, damay booleeg yaa faatu, yaay faatu kii, yaay Faatu Jaañ. Ne ma yaay Faatu Jaañ day génn nag kilifa gi sax dem naa tudd tur wi, Macky Sall. Moom Adji Sarr moo ma ko wax, yaay Faatu Jaañ day génn nag Macky Sall. Lépp lu ma soxla yaay Faatu Jaañ moo ma koy defal, moo may jox xaalis bu bari. Boo ñëwee ñu comploté Diomaye Faye, danañ lekk ci moom xaalis bu bari comme nin ko daan defee ci APR, parce que ñoom danoo bëgg may wax. Loolu tax a génn nii. Bu ngeen bëggee dégg-dëgg, Diomaye plus de 2 milliards la génnee jox ko Ndeye Khady Ndiaye, def teg ko ci taabal ji pour ñu yàq Ousmane Sonko, pour mu changer version. Ñoom ñëpp kenn du ci ay gor, ay jaam lanu. Man jéem nan maa contre corrompre côté bu ne. Ndeye Khady Ndiaye mii nee na ma man Adama mën na maa booleeg Aziz Faye ak Mansour Faye. Barke alxuraanul karim yi, Ndeye Khady Ndiaye du ko weddi.
Ma ne ko duma ko def. Waaw, man léegi damaa dem ba gore. Patriote yi, man dama ne combat Ousmane Sonko bii, barke Serigne Babacar Sy, kenn du ma ci xolal, kenn du ma ci jënd. Billaahi wallaahi wa taala yi, buñ ma doon jënd peut saa yi ma gis benn patriote ñu naan non, Adama gëmul dara, bu gisaatee xaalis bu bëri day dem saagawaat Ousmane Sonko. Man ne man patriote dañ may jox xaalis, yéen yoru leen xaalis di. Yéen ku leen jàpp di leen jàpp te Yàlla tax rek, ku leen di jàpp di leen jàpp ngir seen bëgg Sénégal rek ak bëgg Ousmane Sonko. Mais xaalis bu ngeen di joxe moom, wax dëgg Yàlla, patriote yi am nañ ko, mais Ousmane Sonko moom fayul xaalis kenn. Sonko ku ko bëgg moom, wax dëgg Yàlla, doo torox, ndax patriote yi ñoo lay gis, yéene la lu ne. Ñoom danoo baax, seen xol dafa rafet, duñu fay nit, mais mën nañ teral doomu aadama. Mais Sonko du joxe xaalis pour ñu koy défendre. Man maa dem ba xool xam fi dëgg bi féete. Gisoo gaynde yaa ngi commencé Bellingham. Léegi man maa dem ba xool xam fi digg bi féete, ma féete fa, muy Ousmane Sonko. Barke Serigne Babacar Sy, Ousmane Sonko mooy dëgg. Lu leer laa leen wax. Man damay jégglu di tuub ci li ma ko daan wax ak li ma daan wax loo di ma ko yónnee, ma di ko wax te dara du ci dëgg, lépp ay dul la. Adji Sarr ci boppam moom nee na ma man ci lamiñam que waa APR ñoo ko doon comploter, muy def lii muy def. Li mu doon def lépp complot la, te gañewu ci dara, dara amu ko ci dara, parce que aji ni mu yaakaare woon noonu lay réussir ci dossier bi, réussir wu ko noonu. Gars yi dañ ko utiliser day ci maan yem. Ma ne ko nag lii lépp yaa ko teg sa bopp, parce que wéroo am dof nga. Séeréer yépp yaa ci gën a doxaan sa ndey. Yow ak Jomay Fay yéen a gën a doxaan seen ndey ci séeréer yi. Deru séeréer yi ngeen yàq, parce que ay jaam ngeen. Séeréer ba muy séeréer, séeréer nit ñi dañ koo nawoon bëgg ko, mais ba ngeen duggee ci askanu séeréer la séeréer yàqu, parce que ay jaam ngeen, te séeréer yi ay gor lañu. Yéen ay workat ngeen, du ngeen ay nit ñu baax. Yaa ngi dégg? Léegi nag Adji Sarr jéem na maa indi ci côté boobu ba sonn, man maa bëgg te ñëw, parce que man li des sama àdduna kenn du ma jële ci patriote, kenn du ma jële ci bëgg Ousmane Sonko, te kenn dootuma jëndati fii ba ma taxaw fii di wax Ousmane Sonko lu ñaaw. Barki Serigne Babacar Sy, man damaa gëm ne lu doomu aadama di maye rek, liggéey mën na koo may. Xaalisu gouvernement bi rek la ni mayee, te xaalisu askan bi la. Dafa am fooy toll, il faut nga jàppale askan bi, jàppale sa réew, bàyyi sa intérêt bopp, tey xool intérêt sénégalais yi. Jamono ji fii laa toll. Gëj na maa kaade, gëj na maa génn di wax. Xam ngeen léegi kan moo mën a génnee? Sonko rek. Ñu génn wax ay kàddu yu ñaaw Sonko, ma génn. Ñu génn dal ci kaw Ousmane Sonko, ma génn. Sonko rek moo mën a génnee jamono ji. Laay fi gars yi di wax ak li Kaliphone Sall di wax ak di dajale ay nit di kaami di ak soir, maa ko ko dàq fuuf. Paren saa yi mu teg benn kaa de. Waaw, merci beaucoup Bellingham. Paren saa yi mu teg benn kaa te xamul ne kaa bi mu teg boromam ci man la ñëw. Ma ne ko defatuma loolu, mu dem ca Kali. Damay toog di ko seetaan, mu leer ma ne kii ñëw na ci man, maa ko yóbbu ca Kali, parce que amatuma jot bi nekk fii di wax diw def na lii, diw def na laa. Jàppale sa réew moo ko gën. Te moom ab naafiq la, manipulateur la comme Ndeye Khady Ndiaye, doomu xaram la comme Adji Sarr, c'est la même chose. Kaliphone Sall ak ñoom ñett ñooñu ñooyam. Waaw, léegi nag par rapport ak Ndeye Khady Ndiaye ci lay ñëw. Ndeye Khady Ndiaye, Rox la woo téléphone ne ko Adamo de patriote yi jox nañ ko bopp, te gis naa ne dañ koy seetaan ci lu bari. Est-ce que mën nga maa may rapport ak Adamo, ma waxtaan ak moom, ndax aw ma numéro am? Rox tamit ne ko waaw, loolu amul benn problème, Ada sama càmmiñ la, sama góor la. Mu dugal ko ci appel bi. Mu ne ma patriote yi dañ maa sonal, lu ne lan may wax, te xamul ne Ousmane Sonko déggaw naa ak moom téléphone ba jéggal na ma. Li ma doon wax yépp ay erreur la ak jaxasoo, boo ëmbee ëmb bu ndaw ak yooyu da ngay nerveux yeeg yooyu. Ah, il faut nga jàppale waan ma, yaa ma mën a dimbali, ndax patriote yi moom jox nañ la bopp te yow la nu gëm. Ma ne ko ok, dégg naa la. Te moom dafa am sens sax. Ma ne ko dégg naa la. Léegi Ndeye Khady Ndiaye, après dinañ jokkoo suuf, jëla sama numéro. Wax Rox ne ko allo Rox, mu ne ma waaw. Mu ne ko déglu ma bu baax. Gis nga Ndeye Khady Ndiaye mii, gis nga Ndeye Khady Ndiaye bu ko te delluwaat ci Ousmane Sonko di laajal Rox, du ma bàyyi ma fen. Dafa bëgg a ñëwaat ci Ousmane Sonko ba jaxasoog patriote yi. Léegi bu jaxasoog patriote yi, mën a amaat neneen ci patriote yi, yóbbul ko waa ñee. Xaalis lay topp. Te boo gisee ni muy waxee, xam ne xaalis génn na nan Dakar ndeyam. Maa ko wax Rox. Ma door ci taabal ji ne ko génneel 4 millions léegi ma jubale te kii, ma jubale la ak patriote yi. 4 millions ci taabal ji léegi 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 léegi. Sa waay fii da ngay muus. Ñoom xaalisu gouvernement bi lan yor di, du seen xaalis bu ñu liggéey.
Kun ci jox lekkal, képp ku nu jox ci xaalisu patriote yi ci kii gouvernement bi, lekkal ndeyam. Xam nga lan moo am solo? Bu la kenn xeeb, bu kenn yàq sa crédibilité. Da ngay lekk ba pare na pat, nekkaat ci sa combat, nekk fi nga nekkoon. Bu la kenn dugal, bu la kenn manipuler. Man lekk naa xaalisu Ndeye Khady Ndiaye te waxuma ci moom. Lii maa ngi leen koy doog a wax, faale wu ma ko. Ni ko Ousmane classé laa ko ala classé, ndax xam naa ne doomu xaraam la, manipulateur la. Yi muy def maa ko ci jiitu. Ma ne Rox nan katt ndeyam. Rox ne ma non. Waaw, merci beaucoup, merci beaucoup Rox. Rox ne ma, Rox nag ak a gore, barke Serigne Babacar Sy. Xam ngeen lan la ma Rox wax? Adama, loolu mënuma ko. Merci beaucoup anenum. Loolu yow yaa ko mën, Adama, mënuma yooyu. Ma ne ko mënoo yooyu, man moom damay jël ripaas ba pare du ma def saram ndeyam. Ma ne ko léegi xoolal, mënul 4 millions, na la jox benn 2 millions. Mu ne non non. Ndeye Khady Ndiaye woo ma ne ma non, man instant bi ada waa ji def, waa ji mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dinaa tegal audio bi de. Waa jey Ousmane Sonko, damaa war a jox xaalis bu bëri, mais mënuñu koo jaaree ci kii. Est-ce que du ngeen jël 650 000 rek? Ma ne ko dugalal, xaalis baa ngi nii de, maa ko lekk. Preuve kay maa ci teg tànk laa. Yéen xanaa xamu leen Adamo, yéen patriote yi, nee naa leen bu leen guerre ci combat, dee leen may seetaan. Bu laalatee Ousmane Sonko, bu kenn wax, bàyyi leen may wax. Xaalis baa ngi nii, man la ko dugalal, mi ngi ko dugal, date beeg yëpp a ngi fi, da ngeen ko gis. Alors Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye fu mu nekkati fii? Ndeye Khady Ndiaye, man may nitu preuve, mi ngi nii, liir leen. 645 000, frais de 5 000 moo ci génn. Mi ngi ko dugal le 6 luulio, heure baa ngi nii, 18h32. Xanaa du man may nit. Toog leen rek, da ngeen dégg lu ngeen mës a dégg. Nee naa leen man, yéen xanaa yéen wóoluwu leen ma. Yéen toog leen rek, toog leen ngeen déglu ma rek. Live niveau fii la. Mi ngi ko dugal le 6 luulio. Ndeye Khady Ndiaye, numéro ma ngi noonu, 645 000, 5 000 de frais moo ci des. Ma ñëw léegi, ma ñëw léegi. Xaaral ma jël sama kii bi. Léegi ba mu ko dugalee ba pare, ma woo Rox ne ko dugal na de. Rox ne ma nan la di def? Ma ne ko tee ngaa jël 300 000 yi jox ma li ci des. Rox ne ma déedéet. Barke alxuraan karim, li muy wax ni naan jël na xaalis, yéen lay kokkali pour li ngeen koy wax, laalul dara. Mu ne ma garder ko rek, ndax man duma live, duma wax ci moom, yaa ëpp li ngay wax ci moom, gardel xaalis bi. Maanaam moom 300 000 la ma may, ne na Rox li jël ci des. Rox bàyyee ma xaalis bi yépp. Man Adama Boss Day Negri maa lekk 646 000 yu Ndeye Khady Ndiaye yépp, te defuma li Ndeye Khady Ndiaye bëgg, ndax xam naa ne manipulateur la, duulkat la. Léegi dañuy déglu audio Ndeye Khady Ndiaye, li mu wax ne moom lañ ko war a wax laa waroon a wax. Man damaa ñàkkee fayda noonu. Nanu déglu, léppay leer fii. Déglu leen ma rek, man sama dara du dem. May ma ma ñëw rek. Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, boo ma woowee rek naa la expliquer. Am na yoo xam ne ma wax la ngeen wax ko, bu ngeen di wax ngeen bëgg ngeen boole waale ko ci pour ñu xam luy dëgg.
Dégg ngeen, mel na ñun ay bébé la. Fii dafa am dëgg lu dul ay duul ak manipuler. Ne ngay manipuler noonu lan la manipuler. Dakar sa ndey, lekk sa xaalis te deful la tuunu ndeyam. Man Ousmane Sonko gi du ma ci jóge. Ni ngay manipuler nit ñi noonu laa manipuler sa lëfal ndey. Li lay jomay di fay, Mansour Faye di la ko jox ak Aziz Faye, ma Dakar ndeyam, ndax xaalisu gouvernement bi la te defuma li nga bëgg. Kooku kay man maa ko def, man j'assume. Man bokkuma ak ñi naan waaw moom nee na da la envoyé. Si elle a envoyé l'argent, moi-même maa katt ndeyu xaalis bi, ndax xaalisu gouvernement bi la, moomuñu ko, dañ koy sàcc di ko jox ay nit pour ñu leen di jàppale. Man bokkuma ci ñooñu. Man damay lekk ba pare ànd ak Ousmane Sonko. Man damay lekk xaalis ànd ak Sonko, virgule du ko sensé xaalis bi ci man. Ci bëgg ma bëgg Ousmane Sonko sensé nan déglu.
Goo xam ne mu ngi biir Pastef yi, su ko neexoon ma benn patriote bi taf Ndeye Khady.
Dégg nga li wax ne moom laay wax. Man ñàkk man bay taxaw naan bëggatuma benn patriote buy taf Ndeye Khady Ndiaye, te nga nekk ku doxaat ndeyam, nekk ku ubbi la fal ndeyam, nekk intérêt, nekk jaam. Ndeye Khady Ndiaye mi taxawoon devant le juge, yëkkati alxuraanu karim ne Ousmane Sonko laalewul, taqewul. Ndeye Khady Ndiaye mi taxawoon démb ne patriote la, jënd carte de membre, taxaw tey di tuumaal Ousmane Sonko, di dal ci kawam ndax xaalis buñ koy fay. Patriote yi ba nu jàppee Sonko ba tey bàyyiwul. Man yow doomu caga bii di nga taxaw, ma taxaw naan ku laalati Ndeye Khady Ndiaye ma doxaan sa ndey.
Yow loolu boo ma fayoon xaalis de dinaa ko wax sax, war ngaa gëm du ma ko wax. Insisté na ba sonn, ma bàyyi ko ci biir. Man may bandi, man Géejawaay laa màggee, ñoom ne laa dëkk nag de, mais Dakar dama faa def lu ne. Man mënoo maa teg dil na déglu.
Tuma benn patriote bi taf Ndeye Khady Ndiaye di wax si moom, parce que benn kilifa bu mag bu ne si biir patriote bi woo na ma téléphone. Nga ne ma bis ni ki tey jox naa la lépp loo xam ne li nga kii Ndeye Khady la pour luñ koy waxee sax pour nga protéger Ndeye Khady. Parce que boo tëbee tëb rek te waxoo loolu, ñoom mën nañoo jàpp ne man maa la woo téléphone. Comprendre nga? Léegi yow boo waxee loolu, xam nga kilifa yi nekk Pastef bëri nañ, kenn du xam kan la.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ña fa nekk bëri na, tuddoo tur, da ngay wax carrément ne bis ni ki tey bëgguma kenn benn patriote bu tafati Ndeye Khady Ndiaye. Parce que am na benn.
Ndeye Khady Ndiaye moo neex, dinaa continuer de. Yow patriote yi gën sa ndey ñoo ma la gënal, ndax chaque jour bu ma dee live ñi ngi fii te bëgg nañ Ousmane Sonko, mosunoo changé virgule. Yow di nga tax ma taf la fii naan patriote yi bëgguma ko. Yow loolu bu yow boo tëddoon ba guddi ñu wax la soxor ko bañ a gëm. Yow yaa kat sa ndey dëgg-dëgg naan bëgguma ñu xam ne maa la woo téléphone sa dëjjaw ndey audio yi laay kat ndeyam fii ak ba nga naan Ousmane Sonko daraa war a jox xaalis nan yem ci lii lépp naa Dakar ndeyam fii ba ngeen xam ne ay manipulateur ngeen.
Benn kilifa gu mag goo xam ne mi ngi biir Pastef. Tey jii su ko neexoon tey Pastef si bopp bu yoon nañ bàyyi politique, ñu bàyyi politique.
Baax
Kon nag woo na ma téléphone ne ma ku tafati Ndeye Khady Ndiaye wala ku waxati ci Ndeye Khady Ndiaye dara, yow Adama jox naa la ko bis ni ki tey bu maytuma benn patriote buy téye Ndeye Khady, parce que ba muy dem projet moo demoon projet ëmb doomam 8 mois de grossesse 2021 bu ne woon déet dëkk bi jaxasoo. Dama bëgg
Bu la Non, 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 doo ci
bëgguma si fii.
Bëggo Khady bandi géew bëgguma ci feeñ kay, feeñoo ci de ba tey feeñoo, man rek maay feeñ wala dara metti. Ndeye Khady ba tey feeñoo, Adama rek mooy feeñ nii nii feeñoo goo de, man rek maay feeñ. Damay continuer audio yi, maa ngi ñëw, dama bëgg a tontu tuuti rek. Feeñoo de, man rek maay feeñ, man rek maay wax. Yow feeñoo, da ngay jaar bastardo doomu xaraam man nga fiy fekk.
Woo na ma téléphone ne ma ku tafati Ndeye Khady Ndiaye wala ku waxati ci Ndeye Khady Ndiaye dara, yow Adama jox naa la ko bis ni ki tey bu maytuma benn patriote buy téye Ndeye Khady, parce que ba muy dem projet moo demoon projet ëmb doomam 8 mois de grossesse 2021 bu ne woon déet dëkk bi jaxasoo. Yooyu yëpp dama bëgg nga wax ko.
Baax na, bu la dara Non, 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 doo ci feeñ.
Bëgguma si feeñ. Patriote yi dañoo rëy xel te man instant bii nii man
Merci beaucoup, Cheikh.
Non, non, yow du ma la
Yow yaa tax ma def ko, parce que lu mu boni boni man maa la mag fuuf mi jox naa la rek.
Waaw, carte de membre.
Nee na man maa tax mu def lan?
Dëkk bi jaxasoo, yooyu yëpp dama bëgg nga wax ko.
Baax na, bu la dara metti.
Bëgguma si feeñ.
Non, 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 doo ci feeñ, doo ci feeñ.
Patriote yi dañoo rëy xel te man instant bii nii man sama
Non, non, yow du ma la
Yow yaa tax ma def ko, parce que lu mu boni boni man maa la mag fuuf mi jox naa la rek.
Waaw.
Kii man sax maa ko manipulé, ndax man maa ne ko da ngay jënd carte de membre dugal ko sa compte, patriote gi gis ko kontaan, mu def li ma wax, dem jënd carte de membre taxaw mel ne golo gu jógee Éthiopie, photo wa carte de membre bi naan je suis Pastef. Man mii maa ko def loo, magum jëmm la, mais maa ko jaay xel ba pare jàppale wu ma ko, lekk xaalisam teg ci. Man la doon manipuler, ma manipuler ko lafal ndeyu Ndeye Khady Ndiaye nan ko ndew joyi.
Carte de membre bi baax na, waaw, baax na.
Waaw, jënd naa carte membre, vidéo bi mi ngi ak man.
Ok, yónnee ma ko.
Waaw, parce que da nga naan kooku sax moo ma ko envoyé nangam, dana la envoyé vidéo bi léegi.
Baax na, amul problème.
Mais li ma la wax nii bàyyi si xel bu baax. Na ko nga ngóob nag am na loo xam ne fàtte naa ko nga ne nag amul benn patriote bu góor boo xam ne taxaw nga wax Ndeye Khady Ndiaye lu ñaaw. Yéen jigéen ñi nga xam ne yéenay jàpp Ndeye Khady di ko taf place am ngeen bëggoon a toog te mun leen faa toog.
Ok.
Na ngeen arrêté di jàpp Ndeye Khady taf, moo gën seen ndey gën seen baay. Luñ ko proposé, ku si proposé woon sa yaay nga jaay sa bopp.
Jeex na. Dootoo déglu ma.
Tey la neex na ngeen bëgg koo seet si parce que moom mooy patriote bu mag bi. 2021 moo taxawoon dëggal boppam, moo wax mën naa bëgg naa nga wax parce que xam naa sax yow xam nga.
Non, xam naa li ma war a wax, loolu moom jëru ko.
Gis ngeen de, Adama dafa muus, da ngay ñëw wax ko say wax ba bàyyi mu enregistré la teg di xaar bis bu rafet. Man Ndeye Khady Ndiaye ñàkk naa ñàkk ndeyu fay ga bu ma lay tegee fii naan patriote bu laalate Ndeye Khady Ndiaye ma nangam taan sa ndey. Ñàkk naa ndeyu fayda jigéen ñii di xeex ak nii duñu ay caga comme yow di xeexal Ousmane Sonko ba toll fii ma naan caga yi nekk Pastef nanu bàyyi kii. Yow rek yaa fi caga kese, yow rek yaa fi nekk doomu xaraam warkat ko toj sa cott ndey. Man loolu boo ne woon danaa ko def sax nit ñi dañ may bàyyi, loolu yàq sa crédibilité la. Fa nga nekkoon sax nit ñi dootuñu la fa tegati. Patriote gi ngay woote sax doon dëgg, yow ku la jàppale yow du patriote. Moo tax ma katt sa ndey lekk sa xaalis ba pare jàppale wu ma la. Gisu leen mukk ma laay wax ko ci moom sarab ndeyam. Jomay fay Aziz a koy fay. Naa leen wax benn affaire nag, lii xew ci dossier bi yépp ñaari nit ñoo nekk ci ginnaaw.
Muy Aziz Faye, rakku Diomaye, ak Mansour Faye. Ñii ñoo gérer lii di xew lii lépp ñooma. Ñooy génne milliards yi, ñooy fay, ñoo jël plus de 2 milliards dig ko ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye pour mu changer version. Ñaari nit ñoo nekk ci ginnaaw. Waaw, Aziz Faye ak Mansour Faye. Man coalition Diomaye bi nekk Paris contacté na ma, ma ne leen seen lëfal nday yow ak coalition Diomaye ak kiiraay. Man maa ngi ci Ousmane Sonko. Nit mënatumaa jëndati pour may wax ci lu ñaaw. Intérêt Sénégal rek, fu réew mi nekk fa laa ne, fu jeunesse bi nekk fa laa nekk, fu nit ñi nekk foofa laa ko woote. Intérêt Sénégal léegi moo ma ñor. Intérêt personnel moom bàyyi naa ko ci gouvernement bi léegi. Intérêt Sénégal, te intérêt Sénégal mooy Pastef, intérêt Sénégal mooy Ousmane Sonko, intérêt Sénégal mooy pro rek. Pro daal bu nekkee président, réew mi sensé. Te nag naa leen wax benn affaire de. Xam nga tax ñuy def lii? Nee nañ ñoom bu ñu demee élection ak Ousmane Sonko dañuy ñàkk. Ñoom loolu leer na leen. Ñu ne nañ jóg nag takku nii pour yàq deram. Diomaye, ñaari baat naa la ko wax, séeréer refo. Yow moom duma wax ak yow ndax doyoo ñu gàllax di ko. Bu ñu la doxatee siin lu mu guddi guddi dina la fekk Casamance. Ñaari baat laa lay wax nag Diomaye pour nga dégg ko. Gis nga caga yi ngeen di fay di leen yónnee, mënuñoo sensé virgule ci bëgg gi nu bëgg Ousmane Sonko. Mënuñoo sensé virgule que Ousmane Sonko du teree dem président. Ñaari baat laa la wax. Dafa goo dara de, génnee goo xaalis de. Macky Sall li mu génnee waa APR ci xaalis ba ngay dee doo ko génnee, taxul ñu gañ a xeex bi. Li nu def mënoo def xaaj bi, boo ko mënoon boo ko defee sax du tax nga gañe. Def na lu ne, ñooñu la gën a dëmm dàq la politique. Yow ab séeréer bu déggul nga bu tax xamoo luy politique. Ousmane Sonko moo ñu tooñ rek moo tax nga doon président. Li waa kër Macky Sall génnee ca xaalis, laa ilaha illallah, wop pop pop pop, ci xaalis taxul ñu gañe xeex bi. Du yow yaa koy gañe, yaa ci gën a tuuti. Dama ne la boo defoon lu ko ëpp sax mënoo gañe projet bi. Loolu koy man maa la ko wax. Léegi nag Ndeye Khady Ndiaye nag dama ne ko nag non Ndeye Khady, mu ne ma ne ko non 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 non, 650 000 yi nag mënuma koo laal. Booba dugal na ko ba pare de, mais comme que man bëgguma ko defal live, il faut tamit nag ma am benn lay. Lay bi mooy non Ndeye Khady xool naa ba xool, mais xaalis bi dafa tuuti quoi, je peux pas, dafa tuuti, dafa tuuti li nga ma yónnee nii mënu ma cee live. Wala ma nekk fii di wax tamit naan ay Ndeye Khady Ndiaye ku ko laal, non non, ci ay 600 000, non non non, loolu duma ko laal. Ci la ma yónnee audio ne ma waa ji da ko war a jox xaalis, lan déglu.
Man waa ji war na ma jox 45 millions.
45 millions. Waa ji nag mooy Ousmane Sonko, moom du tudd tur. Waa ji war na ko jox 45 millions. Waaw kay, léegi nan déglu te day
Man waa ji war na ma jox 45 millions, mais xam nga mënuma ko dugal compte fi ma nekk nii. Dafa am kum koy yóbbante, dafa am kuy ñëw fii, moom lay jox xaalis bi mu indi ko. Dafa am ku ma ko waxoon ne mu joxal ma ko, kooku mu ne wóolut kooku, keneen la koy jox, kooku ñëw ba fi ma nekk mu indil ma xaalis bi mai à mai. Est-ce que du ngeen jëlaale xaalis bi nii fii ba ginnaaw suba sax mën naa am bagage bu dem.
Ma ne ko déedéet, ma ne ko non, je peux pas. Comme que ay doomu xaraam ngeen kay ñuy jël gouvernement bi di leen jox xaalis bi, génnee na xaalis bi teg ko ci table jox doomu xaraam yi ñu lekk te noppi. Man de projet bi moom barki Serigne Babacar Sy, Ndeye Khady Ndiaye bu ma joxoon 10 millions wala 15 millions ma lekk ko, ndax xam naa ne Ndeye Khady Ndiaye liggéeyu ko. Xaalisu gouvernement bi leen jël di ci fay ay nit pour ñuy yàq deru Ousmane Sonko, di ci fay ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko, di ci fay ay nit pour ñu fay Ousmane Sonko taal seen bopp ñoom. Man ku ñëw ci man ma katt ndeyu xaalis bi te du ma saaga Ousmane Sonko. Patriote laay doon, patriote à vie, jàppale Ousmane Sonko ba ni muy duggee ci palais bi, virgule du ko saas ci man, te ku ko indi ma lekk xaalis bi. Ñoom xam nañ loolu. Waaw, parce que moomuñu xaalis bi, xaalisu gouvernement bi la. Dama ne xaalisu gouvernement bi moom la ñuy nekk di pasar pasaree, di ko yàqate ci biir réew mi, di ko jox ay nit pour ñuy saaga Ousmane Sonko, di ko wax lu ñaaw. Loolu moo fi katt ndeyam jeex. Déggoo leen ma de, tant que maa ngi dund fii, président Ousmane Sonko jàmm lay am. Barki Serigne Babacar Sy, ku ko noro suruxal yow yaay surux. Yéen nag waa APR, waa APR yéen dinaa leen wax ñaari baat te bëriwul. Gis ngeen ñi ma lim nii ne ñoo ma daan jox xaalis ak ñoo ma daan fay ah pour may wax Ousmane Sonko lu ñaaw. J'ai des preuves. Man damaa yor ay preuves ci Farba Ngom, yor ko ci Doro Gueye, yor ko ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgu. Man de Adama, man maay wax en live, ñi ngi ma seetaan. Yor ko ci Amadou Ba, yor ko ci Yérim Seck.
Ku ci génn ne na ma defoon Yirim, gis nga ko ba mu génnee di weddi, ma doxaan ndeyam. Ku ko ci def ci ñoom, ma ubbi sa lëfal ndey. Maa ngi jéggalu ci saaga yi, mayetuma virgule. Léegi ku mën a doon ngay wax ci Sonko lu ñaaw wala di jël sa xaalis di ko jox ay caga pour ñuy saaga Ousmane Sonko wala di manipuler Sénégalais yi, ku ko fi defati mën nga amal affaire. Amoo benn patriote yi. Nee naa leen combat yi dee leen ci génn, dee leen ma bàyyi combat yi. Man Adama Boss des Negri, yéen maa mën a guerre. Xool leen li may seetaan ci doomu aadama. Man maa mën ci live, maa dàq wax ñëpp. Te xoolal lu may wax day leer. Man du ma inventé. Lépp lu may wax rek am na fu ma ko teg. Du ma inventé. Li ma nit ki wax rek laay wax. Fi ma nit ki yemloo rek fa laa yem. Man du ma ay Kaliphone Sall de. Man du ma ay Kaliphone mi nga xamante si nii day ñëw nga wax ko lii mu ñëw. Marème Faye gis naa ko mu dem sa version ba mu yàgg taxawaat continué waat. Kaliphone, da ngaa war a rus. Yow ab doomu xaram nga, ku katt sa lëfal nday nga. Yow waroo wax parce que yow la kii nu mu tëddati, yow la Pape Matar du kii nu mu tëddati sax kii waay, waaw, Pape Malick Ndour, yow la joxoon xaalis bi ne la ubbil ma groupe bu WhatsApp. Nga naan dañoo jël mission en charge, jox ñu xaalis ñu séddoo ko. Mission en charge mooy lan? Mission saaga Sonko ngay wax. Yow yaa créé woon groupe bi, yow Kaliphone Sall. Kaliphone Sall, yow nit ñi bu ñu xas Ousmane Sonko, da nga war a fekk fu ñu koy xasee nga saaga ndey yooyu, ndax lépp loo am saaga Ousmane Sonko moo la ko may. Sa visa saaga Ousmane Sonko ci nga ko amee, door a defaral la ko. Sa kër gee nga amoon poqus boobu di ko mérito woo, sa kër googu nga def décoré ko ba mel ne animatrice wala kuy animé ay rajo, ci saaga Ousmane Sonko nga ko amee. Lépp ci barkeem. Moto bi la jëndaloon, barke Ousmane Sonko la. Sa yaay bu dee lekk di naan, barke Ousmane Sonko la. Maanaam ci lépp ci barke Ousmane Sonko ko amee. Kaliphone Sall, maanaam yow bu nit ñi di saaga Ousmane Sonko ak di ko xas, yow défense Ousmane nga war a taxawee, ndax loo am rek moom la. Moo tax da ngaa toj sa cottu ndey. Lii mooy dëgg. Lii lépp loo am Sonko moo la ko may. Lépp lépp ci toroxal Ousmane Sonko, wax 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 ñaaw moo la may lii. Léegi nag réew mi dafa changé, réew mi daa jeex, réew mi dafa changé, dafa jeex. Manipulateur bi ngeen nekk ak xam ngeen lan moo war a jeex sax te day arrêté, mooy Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Yéen ay kat seen lëfal nday arrêté. Saa yu ngeen toogee ba banque génn ne Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko nangam, pour ñu woo leen ci suuf di leen jox xaalis. Looloo fii kat ndeyam jeex. Sénégalais yi dañoo yeewu de, kenn mënulu leen a manipuler. Réew mi Sonko la ñu bëgg. Dama ne la réew mi Sonko la ñu gëm, te incha Allahu rabbi moom mooy dooni président 2029 bu soobee Yàlla. Incha Allahu rabbi bu nu wootee élection dañ leen di noq ba ngeen tëdd. Sonko faaw mu doon président. Li mu liggéey ci réew mi, mais loolu rek lañ ko mën a faye. Ba gars yi di jël xaalisu nguur gi di ko pasar pasaree, di ci doxaan caga ji, di leen yóbbu Dubaay, di leen kat, di leen defaral ay visa. Booba Sonko ñi ngi koy torturer, muy dégg tous les noms, ñu koy wax lu ne ngir réewam. Musta noos. Dafa jot Sonko noos, dafa jot Ousmane Sonko dund bànneex lu neex. Te pour mu dund loolu faaw ñu dugal ko ci palais bi. Sénégalais yi, le combat continue. Jënd leen carte de membre yi ñu daas ko xaar bu ñu tardel suñu bopp ci caga yi. Merci Amina Poté. Waaw, Amina lu mu defati daa mayee cadeau wala man xam nga cadeau yi nag du ma ko gis. Gaynde yeeg yooyu bu ma focusé ci wax ji du ma ko bàyyi xel. Dama ne manipulation bi ngeen nekk mooy jeex na. Sénégal gi yépp ànd jàppale Ousmane Sonko, ànd ak Ousmane Sonko, ndax ki mën a yor réew mi jamono jii Sonko kese la. Bañ Ousmane Sonko nag bokk na ci ñàkk a bëgg sa njaboot ak sa réew, ndax nit ki boo nee da ngaa bëgg sa réew, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Boo nee da ngaa bëgg sa njaboot, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Boo nee da ngaa bëgg avantage ci sa réew, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Boo nee da nga bëgg réussite ci sa dëkk, faaw nga bëgg Ousmane Sonko. Yii ma lim, boo ci bëggul dara mooy bëggoo Sonko. Te lii ma lim lépp, Sonko rek moo ñu ci mën a génnee. Sonko rek moo ñu mën a dimbali ci loolu, du keneen. Dimbali leen Ousmane Sonko, ngeen jàppale Ousmane Sonko. Man nag Adamo, fa ma taxaw laay taxaw. Incha Allahu rabbi, bu fekkee soob na Yàlla, Ousmane Sonko képp ku ko laal nekk ci réseau yi taxaw fii, dinaa daqaar sa ndey ak foo mën a nekk, dinaa toj sa lëfal ndey. Man léegi Sonko rek moo mën a yëkkati.
Bàyyi woon naa live yeeg kaa yeeg kii data am ak nangam ak jëkkëram da koo faseeg da koo nangam. Data yi amatul ci, nekkatuma ci niveau boobu. Gëj ngeen maa gis ci ay live niveau boobu. Xam nga kan moo ci des? Pël Fuuta bi nekk fële Paris, ndax moom liggéeyul, taxawàllooy métier, vélo bu baax sax yoru ko biir Paris. Nit ñaa ngi dawal ay oto, nit ñi di dawal ay moto yu baax. Kaliphone ci taw bi lay nekk, gàdd parasol bi, wuy yeegam yoo taw a jigaani taw, jagaani taw, jagaani taw, parce que amul fu muy dugg. Ban oto lay dégg? Kenn du ko yóbbaale. Concert Waly bi laa génn ci Kaliphone Sall ak ombrelle bi. Ba mu ñëwee laa xam ne dof ñëw na. Waly ngi taxaw, mu ñëw ak get get get. Ma ne ko Kali day taw, buusee ngi toog, fan nga jëm? Mu ne may jógaa, dama war a ñib. Ma ne ko yéegal, maa ngi gaare sama oto Jaguar bi, ne ko kattal sa ndey ci ginnaaw ci maal bi laa ko teg, yóbbu ko ba ca McDonald bi, ne ko looy lekk? Mu ne Big Big menu. Ma ne ko jëlal, maay fay. Ah, dugal ndeyam sama oto, ànd ak Matar Gueye sama sécurité, doxaat ndeyam ba këram pois yi, ne ko nag beneen yoon jëndal oto, ñafal sa ndey. Génn di saaga Ousmane Sonko ak taxawàllu Paris amul njariñ. Kaliphone, defal sa bopp nit, defal sa bopp nit, góorgóorlul, góorgóorlul nga jéem a avancé. Bàyyil Sonko mi ngay Sonko. Képp ku ko def lu bon ci yéen da ngeen koy gis. Déggu leen ma di, ku def Ousmane Sonko lu bon da nga koy gis. Yéen ñëpp, képp ku jóg pour toroxal Ousmane Sonko, yaay torox. Sonko Yàllaa ko yëkkati, Yàllaa ko teral, Yàllaa ko def ni mu mel. Rox, gàcce ngaalaama de, patriote dëgg nga. Rox, xam nga lan moo tax ñuy dal ci kaw bàyyi Adamo? Parce que dañoo xam ne yow jigéen nga, te yow da nga ni ngay da ngaa xaw a sensible, mais yow garmi nga, patriote nga. Li ngay xeexal patriote yi moo neex, li ngay wax ci Ousmane Sonko moo saf sap. Da nga leen koy dóor, di leen ko timbax, ñëpp kontaan. Ñu bëgg laa manipuler, jaxase la ak patriote yi. Tuuti nañ ci patriote yëpp la gëm. Rox, patriote yëpp la bëgg. Man damaa seetaan sa live bi nga defoon avant lii di xew, ma xam ne yaay patriote. Wax dëgg Yàlla, ndaanaan nga. Rokhaya Fall, on te remercie. Man de kontaan naa ci yow, man moom kontaan naa ci yow. Billaahi wallaahi wa taalaay, ku bëgg Ousmane Sonko nga. Waaw kay, ku bëgg Sonko nga. Je suis très content, très fier de toi. Man maa la ko wax. Waaw, man Adamo kontaan naa ci yow trop. Waaw, léegi nag live bi mënul woon a ñàkk, parce que tamit maa joxe woon heure, joxe rendez-vous, ne waroon naa def benn live leeral lu bëri. Mais li ngeen war a xam nag ba xam ko mooy, waaw, Rimous tamit ñi ngi koy sant di ko gërëm, mais Rimous da dul professionnel. Xam nga ay ñoom Ndeye Khady Ndiaye, ay ñoom kii, boo dee toj seen cotti ndey, taaga yu bëri yi da koo jëriñ. Yow da ngay toog nga argumenté, nit ñi dégg la, nga wax loo xamante ni boo ko waxee, boo demee ñu xam ne lii nga wax mooy dëgg. Mais ay dof lay dugal, ñu naan katal sa ndey, dinaa xolli sa tuuru ndey. Amul njariñ. Sonko jàll jàngaluñu loolu. Sonko nee na képp kuy saaga saaga yu ñaaw bokkoo ci moom. Moo tax ma sensé. Yéen seetlu wu ne na ba ma nekkee patriote ba tey damaa leer, ba ma nekkee patriote ba tey damaa sell, ba ma nekkee patriote yu bëri dama ko bàyyi. Patriote moo neex, da lay sensé, sa dund day neex, ngay doxee neneen. Mais saaga ndey rek, data ndey, lëfal ndey, loolu du argument. Il faut ñu gën a professionnel. Rimous plateforme moom tamit il faut mu gën a professionnel, ñu bàyyi wàññi saaga ndey yu bëri yi, xam nga, di teg argument bi ci yoon. Ah waaw, loolu c'est très important, dafa am solo. Waaw, parce que tamit par saa yi di nga wax ci Sonko, ay kilifa bëgg laa déglu wala ñu bëgg laa estati. Nan la lay essayé kattal sa ndey ak sa data ndey? Nu ñu koy estetee? Kooku duñ ko mën a dugal. Kilifa gi lay déglu sax te bëgg Sonko, bu déggee saaga ndey bi mën na coppe dem. Moo tax ma changé ay stratégie. Maa leen gën a ñaaw lamiñ fuuf. Saaga yi ngay gis gars yi di fowe ci internet bi yëpp maa ko génnee. Saaga yu ñaaw yi ngay dégg nii yëpp maa ko créé. Ki ko créé ngi nii. Man maa dem ba changé, toog di wax ak Sénégalais yi ci maturité ak argument, wàññi saaga yi ndax amul njariñ. Def leen comme man, def leen comme man. Lii lépp maa ko génnee de. Maa leen dàq, maa leen gën a ñaaw lamiñ, maa leen mën yéen yëpp. Dafa amul njariñ. Waaw, il faut ñuy teg argument, di waxtaane argument. Waaw, lii laa wax. Léegi nag defe naa li war a leer lépp leer na, li war a leer lépp leer na. Que Ndeye Khady Ndiaye Ay nit ñoo nekk ci ginnaawam dig ko xaalis bu bari pour mu changer version, muy Aziz Faye ak Mansour Faye. Dama bëgg rek Sénégalais yi xam ne lii nekk ci ginnaaw nii yépp Mansour Faye la ak Aziz rakk Diomaye ñooy manipuler lii. Bu dee Adji Sarr mi gën di wax, yaa Fatou Diagne moo koy jox xaalis di ko fay muy wax. Lépp lu ma soxla yaay Fatou Diagne lay laaj, mooy génnee xaalis bi jox ko. Xaalis boobu ñuy génnee nag xaalisu gouvernement bi la. Saa yu nu banquee ñoom la ñu génn daa di yëngal dossier bi pour ñu mën leen a jox xaalis. Mais loolu mooy katt ndeyam arrêté. Manipulation yooyu mooy toj cuunu ndeyam jeex. Loolu day jeex nii ci nii wala ci naa. Dossier bi close na, tëj na. Ay nit dee woon nañu, xam nga lu ñu war a def? Xool ñi dee. Ah, ba pare Diomaye, yow ku téegal sa ndey nga. Diomaye, yaa gën a daqaar sa ndey ci lu Yàlla sàkk. Diomaye, yow ban la folee président, li nga waroon a njëkk a def mooy xool ñi dee, nga gestu seeni waajur, xool condition yu baax yoo leen teg, parce que am nañu naqar te ci projet bi la ñu deewee. Nga jël li nga leen war a jàppalee ñoom, jël ko di ko jox ay Ndeye Khady Ndiaye ak caga yu katt seen ndey yi pour ñu yàq der Ousmane Sonko. Yaa bon. Dama ne la lu Adji Sarr bon bon, Ndeye Khady Ndiaye bon ko, Diomaye ko raw. Ñoom ñëpp Diomaye leen gën a bon. Ay doomu xaraam lan nag, ay cagalan, mais dama ne ñoom ñëpp Diomaye leen gën a bon. Diomaye moo gën a bon ñi ñëpp. Déggoo leen ma de, ma ne ñoom ñëpp ay doomu xaraam lañu, mais Diomaye Faye ci boppam moo leen gën a bon. Barki alxuraanu karim, Diomaye leen gën a bon fuuf, parce que xaalis bi muy jox Ndeye Khady Ndiaye, Aziz di ko fay Ndeye Khady Ndiaye, di ko fay Adji Sarr, ba Ndeye Khady Ndiaye mën cee jël ci xaalis boobu di ñu ci jox ñun ak keneen ak keneen pour ñu koy setal, di ko yónnee xaalisam pour ñu koy setal. Xaalis boobu di xaalisu gouvernement bi xajoon na ci victime yi génn àdduna, mais malheureusement ab doomu xaram la, moo gën a bon doomu nekk doomu xaram ñi ñëpp. Victime yi sonn nañu, victime yi li ñu dund ngir procès bi. Diomaye tey lii nga leen di fayee, jël xaalisu gouvernement bi di ko jox ay caga pour ñu yàq deru Ousmane Sonko, te nga xaalis boobu xajoon ci ñoom, ci seeni waajur. Xool procès yoo mottalee ban fi jógee. Yaay doomu xaraam. Acca léegi nag patriote yi am nañu contentement, bég nañu trop ci live bi. Du ñàkk nag ñu jël ay quelques personnes rek, ay quelques personnes. Absa Faye, waxal ci Absa Faye. Absa Faye, waaw, Absa Faye, Absa Faye, Absa Faye tamit. Waaw, kon ñu jël nii Mia. Gars yi nanu xool ñi ni jël, waaye nanu xool ñi ni jël. Aca Madrid, yéegal leen gars yi, yéegal leen gars yi, yéegal leen gars yi. Waaw, président Fernando sama waa ji.
Waaw.
Nando, ñu ngi lay siyaare.
Madrid.
Ñu ngi delloo siyaar, waaye na ngeen def?
Doom lay, ñu ngi lay siyaare.
Naka
Waaw, Madrid maa ngi siyaar. Aca président Fernando, bisimilah, balaa Madrid la ñëw. Yow moom li nga war a wax bëri na.
Ayca, bismillah.
Li ma war a wax bari na. Mais ginnaaw bi ñu dégloo sa live bi ba pare, damay ñëw ci Ndeye Khady Ndiaye. Ndeye Khady Ndiaye, vraiment xanaa léegi nag di nga bàyyi chantage bi, doxatul, jàllatul. Ndeye Khady, nekkal nit, amal ngor. Lu la jaral lii? Man xawma Ndeye Khady Ndiaye day jouer PMI, xawma day jouer takkam takkam, jàq na xiif ak jaaxle, xawma LONASE ngay jouer. Man xawma xaalis bu bari bii Ndeye Khady Ndiaye ñu lay jox di la ko ketal, di si daj lu ne di la ko jox. Xaalis bi yow nan nga koy def? Nit ñi dajale xaalis bu bari di la ko jox, nga téye xaalis yi di lekk, di xawma nan ngay def xaalis yi. Yor say vidéo nag, say deret yu bari nga envoyé ñépp say vidéo, naan da ngay boreek deret ji day génn ci bët yeeg, day génn ci bakkan yeeg. Gis nga zëb yi boo ko bàyyiwul, naar bii boo ko bàyyiwul, Wala ngay laaj ñoom King Saliou ak ñoom DMD xawma lan, nga leen di laaj code yi, ñu lay jox code yu wóor yi, ngay gañe tuuti. Mais yow boo demee ba pertal ba xaalis jeex rek, nga commencé di chantage, naan yor naa vidéo, yor naa lii, xam naa lee, xam naa lële, te yow li ngay wax lépp xamoo ci dara, xamoo ko ci. Boo demee nag ba jaaxle nag, ba dem jëli nag Omzozo mii nga xam ne xuur la ko Yàlla suñ borom bi jox ak kooy, mu jël xuur beeg kooy bi lem ko nële juutu joxe paxu tuur.
Fernando, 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 foofu duma la dagg, dama lay bàyyi nga kon dama lay dagg benn point rek. Xam nga ñoom góor jigéen yi lan moo leen metti? Tey laa leen koy wax. Sonko 229 2029, merci beaucoup. Ousmane Sonko, loi góor jigéen yi mu voté na nan ko voté dugal ko, loolu moo metti góor jigéen yi. Góor jigéen yëpp ànduñu ci. Maanaam loolu moo tax góor jigéen yi tamit contre Ousmane Sonko. Bu ñuy wax ci Sonko, parce que contre li mu diggoon Sénégal yi la def. Danoo ñëw ñu criminaliser loi bi, teg ko, ñu voté ko Assemblée nationale, te Sonko moo dugal loi bi. Loolu moo metti góor jigéen ñi, loolu kese la, du leneen. Loolu la, continuer.
Waaw, nga jóge foofu dem naan ko bàjjan, waa bàjjan déglu ma, bàjjan xaaral, bàjjan déglu ma, bàjjan lii laay def, bàjjan. Ñàkk fayda, ñàkk jom. Nga toog fii di woote diine. Bokk na ci jigéen yi gën a yées ci àdduna. Nga jël ñooñu ñëpp toog ne da ngeen di jub ma ak li daloon, li xewoon, man ma la mere mooy wax lii, dem wax lee, ngeen ne da ngeen di teg seeni stratégie pour encaisser xaalis. Waaye yéen bu ngeen bëggee encaisser xaalis, dem leen ngeen encaisser ci xaalis, leen ngeen encaisser xaalis waa, mais pas ngeen di jël jéem a xajamal wala ngeen jéem a salteel. Fii Sonko la fa xewoon 2021, loolu wax nañ ko, pare nañ, jàll nañ. Maay yéen ci boppam sax xam na ne loolu taxul.
Xanaa xam
moom Ousmane Sonko.
Fernando, xanaa xamoo site internet yi tamit danoo complot ci complot bi. Site internet ñoom Badara Gadiaga, xoolal vendredi bi passé, danoo complot vendredi, ñu génn kële dem TFM wax. Xoolal saa yu Ndeye Khady Ndiaye di wax déggoog ñoom nga xam ne
Naa ci benn femme.
Complot lay def, complot, mais
ne bu
bëggoon a tegal sax ñu fàttaliku démb audio yi MC Niass waxoon ak Adji Sarr, mais da doon gudd, moo tax te ñëpp xam ne dossier bi.
Non, xaaral foofu sax. Foofu xam la laa ci bëgg. Xam la laa ci bëgg. Comme ñoom dañoo bëgg a delluwaat wax ji nekkoon ginnaaw, ñu bëgg a leeralaat loolu. Mais boobu am na bu Adji Sarr limoon ne góor ñooñu ñëpp katt nañ ko.
Waaw.
Ci appel téléphonique boobu noonu koy teg tegal
noonu. Kaay ma wax la benn affaire de. Adji Sarr ci boppam day santas waa APR ba ni may wax ak yow nii, ñoom ñëpp la ci enregistré téye, barke Serigne Babacar Sy. Ba tey nii nii santas ñu koy jox xaalis parce que dafa téye seeni enregistrement, ñoom kilifa yi nekk APR. Man maa la wax loolu, moom Adji Sarr.
Kon Di enregistré ay nit noonu la.
bu soxlaa dara kenn du génn wax.
Adji Sarr tamit di enregistré ay nit APR.
Ñoom ñaare yem rek.
Ok, léegi yooyu yëpp léegi xew na ca tool ya. Xam naa ne Cheikh Baye Fall yëgul lii, waaye bu ko yëgoon dinañ lijjanti foo nekk ci Espagne. Nekkoo Espagne, yaa ngi ci Maroc gi toog. Gaalu locco yooyu war a déparé jëm Maroc, jëmale bu dugg ci yooyu, ndax lu koy kër gi nga nekk location dañ lay génne, kenn du joxati xaalis. Moom boo fi doon kenn situation bu kenn dootu la joxati xaalis, ndax yow doo xaraam nga, yow doo nitu dara. Dangaa bett sénégalais yi, bett àdduna, parce que yow dangaa ñëwoon taxaw ne yow yaay ko dëggu ki, yow yaay ko jub bi, doxee noonu, doxee noonu daal ba mu neex la, nga bëgg a changer verse, bëgg a doon benn nit boo xam ne da ngay nekk di santage nit ñi ak di lekk xaalis. Tey mu tey ci lii yow kon tey.
Mais nag Fernando, surtout internet yi tamit, surtout Fernando, surtout internet yi dafa jot ñu tegal seen ndey ñoom ñëpp ñuy jël ci caisse noire bi, parce que tamit li ni Ousmane Sonko lu ne leen di fay, moo leen di fay ci caisse noire di xaalis di leen ñoom Badara Gadiaga bu demee TFM di wax lu leen neex. Surtout internet yi ñu jëlal leen paar ñoom ñëpp, site bu nekk ñu xam ki moom, ñu tegal ndeyu ki nekk ci kaw.
Mais site yi doxatuñu, site yi doxatuñu.
Waaw, doxatuñu, site yu bëri dañuy bind.
Li ma gën a metti
kay dañ leen di fay.
Gën maa metti mooy dossier bi yóbbu ngeen ko ci rajo yi doxul, yóbbu ngeen ko ci télé yi doxul, ah ci TikTok bi ngeen mujjee. Ba Jaxate ma nga tux yamba, tuxa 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 tux ba bëñ yi ñuul, mu toog di fen rek, di duul rek. Moom ak Madiambal Diagne ñoo yem.
Madiambal Diagne miy wax naan dossier bi bu Ousmane Sonko weddee na ma porter plainte. Yow ku ñuy porter plainte ku daw jóge Sénégal, yow problème mu justice nga am biir Sénégal, daw dem France toog fa ba pare naan nañ ma porter plainte. Fu ñu lay porter plainte? Boo bëggee kay li ngay wax dëggu na wala wóor na, da ngay daw nga ñëw ñibbisi. Madiambal Diagne def li gën a yées si àdduna. Yow yaa daw bàyyi sa jabar, bàyyi sa doom, ñu boole leen tëj ak sa sëriñ, nga daw dugg ci àllu fal-fal gi, dugg dem France di ndamu naan nii laa jaar, fee laa aw, fële laa jaar, ñu jàpp sa jabar ak sa doom, jàpp ñoom ñëpp tëj ci biir kaso bi. Yow yaa gën a ñàkk jom kuy gën a ñàkk jom ci àdduna. Madiambal Diagne nga dangaa duula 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 duul ba sa tuun gi da doon xonq, mais léegi daa commencé ñuul ndax ak duul yu metti. Ay doomi xaram ngeen. Gis nga Ousmane wallaahi wallaahi, bu dee da ngeen a yaakaar ne diabolisation moom mooy tax Ousmane Sonko sénégalais yi bàyyi ko, yéen a ngi nax seen bopp. Tey la wàllu gën a aay moment bii ñun ñu nekk nii di wax ñun ci ay dossier ak di tudd Ousmane Sonko. Ma ay kilifa diine ay waliw bu samaan tee ko toog ak moom di waxtaan ak moom di ko teeru. Sénégalais yi génn di manifester loolu ñëw gi mu ñëw Kaolack ak yeneen dëkk. Yéen ngeen toog fii nii naan da ngeen di diaboliser. Ku ngeen di diaboliser? Gën a bëgg Ousmane Sonko. Li ma leen di wax chaque jour, ngeen du ngeen ci bàyyi xel. Bu ngeen jàppee ni Ousmane Sonko ñun ak moom politique moo ñu liyee, yéen a ngi nax seen bopp.
Waaw.
Ousmane Sonko li ñu liyee ak moom dafa romb politique. Luy jóge la ci biir xol.
Mais Fernando, am na lu bëgg a laaj.
nekk ci Veine yi di dem ci biir xolam. Loolu baye boo ngeen xam ko. Dugal leen loolu seen bopp bi.
Fernando.
Waaw.
Ama ji Sarr ba mu fi woowee téléphone dafa wax ne yaay Fatou Diagne moo ko xaalis bi mu koy jox ci yaay Fatou Diagne lay jaar. Te yaay Fatou Diagne moom mooy génn ak Macky Sall. Man damaa bëgg a xam ku yaay Fatou Diagne. Man ba tey yaay Fatou Diagne la.
Fatou Diagne Moo nekkoon ex Serigne Mbuub. Serigne Mbuub moo ko takkoon ba mu yàgg mu fase ko. Bi mu ko fasee, am na benn kilifa bu ko doon xëccoo ak Macky Sall. Bëgguma tudd tur bi di tooñ, mais am na kilifa bu ko doon xëccoo ak Macky Sall. Ba ñoom ñaar ci lañ amee woon problème. Ba kilifa googu doon na ko mboros di wax naan Macky Sall woo na ko ay 3 heures du matin di ko laaj ci benn ndaw.
Ah, Adji Sarr ma wax de, man de moom wax yaay Fatou Diagne koy jox xaalis de. Moo ne moo koy jox xaalis yaay Fatou Diagne, te xaalis bi muy jëm yëpp ci moom lay jaar. Xaw ma nag man yaay Fatou Diagne ni ma ko waxee rek laa ko xaw ma ku yaay Fatou Diagne.
Yaay Fatou Diagne élément Macky Sall la woon. Loolu bu ko waxee dëgg la.
Waaw.
Ndax élément Macky Sall la woon.
Moom du xaritu ab sa fay tamit.
Kan, yaay Fatou Diagne?
Yaakaar naa xaritu, waaw. Yaakaar naa xaritu ab sa fay la tamit. Non, xaritam la. Xaritam la de.
Peut-être mën naa nekk, mais daal xamal daal lenn doon xam naa xam
ñoom ñëpp a yem, ay doomu xaram la.
Waaw, ñoom ñëpp a yem, ay doomi xaram lañ. Ousmane Sonko lu koy wàcc ci réew mi fii ba 20 ans laa la wax nii, gisuma mbindeef boo xam ne mën ngaa tere mbooloo mi ànd ak Ousmane Sonko ñu ànd ak moom. Loolu moom bay boo ngeen bàyyi ci xel te bañ a sonal seen bopp. Maa ngi daggal fii nii, bàyyi yeneen gars yi ñu wax ba ci kanam.
Aca jeex na, may leen Amina Poté Séri
Maa ngi leen di nuyu. Est-ce que tay na ko? Daa mel ni tay ko de.
Amina Poté Séri Malick Naar. Waaw Amina.
Eh Adamo.
Waaw.
Yow booy, big up, big up, big up. Man dama kontaan ci sa jëmm.
Waaw Malick.
Yaa ngi may dégg? Xoolal, man loolu laa am may wax. Après yow yaa man du ma la jox gaynde. Dama lay
Waaw, doo ma jox gaynde de.
Sonko à vie.
Waaw, yow da ngaa baax nag Malick. Yow damay seede benn affaire, patriote yi nekk Amérique yëpp, barki alxuraan karim soobu Malick naa da ciy dugal kàddoom te du lijjanti sax fu ne dugal xaalis ba. Ñoom bu ñëwee rek ne ko patriote yi danoo xewle lii fii ci Amérique rek, mu yëkkati xaalisam, du benn yoon, du ñaari yoon, du ñetti yoon, def ko ci patriote yi ngir Pastef. Ku bëgg Ousmane Sonko moo nekk nii muy Malick Naar.
Mais Kon Malick Naar kon Ousmane Sonko la àndal.
lu ne lay def. Kese Sonko rek la bëgg moom.
Ah.
Nit ku baax la, patriote la de.
Sonko à vie, Sonko à vie. Sama waa kër, sama Sonko la.
Patriote la de. Waaw. Nit ku baax la, patriote la de. Patriote bu mag. Waaw.
Sonko la ñuy topp. Jeex na.
Fernando. Malick, kontaan nañ ci yow de, chéri Amina.
Waa aca aca aca, nañ jox Dakar musique ak noonu suñu jigéen bi.
Na ngeen def, maa ngi leen di nuyu.
Dakar musique.
Waaw.
Man de deux baat rek lay sànni. Ndeye Khady Niang, Ndeye Khady Ndiaye, munoo dundee cagnotte toute ta vie. Tu peux pas vivre de menaces et de chantage. Essaie de faire quelque chose de ta vie. Am nga visibilité, jéemal nga def leneen.
Te beneen bi mooy yéen da ngeen di jaaw, da ngeen nekk, da ngeen def, vous êtes tellement déphasé, le monde est en avance. Da ngeen yaakaar ne li xew ci média yi, maanaam site internet yi, télé yi, yéen a jàpp nit yi jox leen benn direction boo xam ne fa la ñu xool par force. Non, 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 TikTok c'est du noonu. TikTok yaay andi sa information, ñun ñooy xool nu ñu neex ñu interpréter ko. Xam nga avant yéen a amoon monopole de la vérité, du ñu wan chaque fois lii mooy feeñ ci télé, lii nga duñu manipuler, di manipuler. Mais TikTok c'est différent. Mettez-vous à niveau, s'il vous plaît. Pour yéen, yow moom aj Ndeye Khady Ndiaye ñu ko yónnee, ñi nekk ci kawam laa leen di wax. Les temps ont changé. TikTok kenn moomatu ko. Live Adama moo gën a viral TFM.
Ah, du moroomam sax.
Bokkul. Donc bu leen ñu jéem a beneen bi mooy bu ñu nangu di dugg ci beneen dossier boo xam ne ñun ñu retourner entre 4 ans en arrière. Ñun dépassé nañ foofu, on avance vers de l'avant, focus Sonko vers 2029. Après wax di jeex. Li ngeen di wax nii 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 yëpp ay détails la. Nous ne sommes pas là. Sonko wootewul daayira, wootewul parti maa gën yaa gën. Ñu on s'en fout de ce qui fait de sa vie personnelle. Lu ñu soxal mooy lu nekk ci boppam ak fu mu mën a jëmale réew mi. Te yaakaaran ci moom. Bu ñu yaakaar faloo, bu faloo mu jeex. Sinon laissez-nous vivre notre vie. Ñun dañoo sonn ci dossier ak ci coow, ci wax joo xam ne kenn mënatu ci avance. On avance.
Te saa yu banqué rek la ñuy génn nag Dakar, saa yu banqué rek la ñuy génn, maanaam bu demee ba yoratul.
Li ngeen bëgg Waaw, ñoom Nañ xoolal, nañ menacante seen biir, gérer ko seen biir. Nañ ñu may ñun peuple bi ñu avancé. Coow li depuis 2026 la, depuis 2023 la xaw ma 2020, y a des gens qui sont morts. Nañ avancé. To sonn nañ ci wax ju sew ji, nañ avancé moo ci des. Maa ngi leen di bàyyi yéen ñëpp. Merci Ado.
Waaw.
Dossier bi Dakar Musique, ñoom duñ ko gaaw a avancé de, parce que moo leen di dundal.
Ziar quoi.
Moo leen di dundal ñoom ñëpp.
Yow nag Adji Sarr, bu yeboo nga xam ne ñëpp dinañ xam ne yow yaa ma wax ne Ak yaa Fatou Diagne day génn ak Macky Sall, Marième Faye Sall ak ñëpp lay bàyyi.
Zeyna Bamba.
Te yaa ma wax tamit ne ma yaay Fatou Diagne mën na maa booleeg ab sa fay. Loolu moom Dinaa ci insister suba.
Zeyna Bamba. Zeyna Bamba, nuyu naa la.
Deuxième live la. ñëpp dinañ Aca.
Sarito gars yëpp maa ngi nuyu gars yi.
Salaamaaleykum sëñ Babacar.
Waaw, Zeyna Bamba, doo ñu may ñu wax.
Maaleykum salaam.
Et modérateur yi nag, fair play nag, bàyyi leen di buddi waate Yéen tamit fair play.
Sëñ Babacar.
Léegi ndànk ndànk rek, jël par benn benn rek, kenn wax ñu météo.
Waaw Zeyna, waaw.
Leen seen micro, ñu jox Madri mi mu ñëw wax.
Sëñ Babacar, may ma tuuti tuuti minute rek.
Non, non. Nando garaawul, bàyyi kii, man si kër gi laa bokk.
Ma ne Zeyna Bamba mii, Zeyna Bamba.
Benn benn rek ñu tëj micro.
Ok, lay ñëwal, lay ñëwal.
Zeyna Bamba.
Adama.
Mayel nit ñi ñu wax fii nga ñu fekk.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Naka dëkk bi?
Laay laay laay, 5 minutes rek, dama la ko ñaan man sa jigéen bi.
Déedéet, lii
5 minutes rek, 5 minutes rek, duma yàgg. Maa ngi leen di nuyu.
Aca Zeyna Bamba, ñu ngi lay déglu.
Adamo. Adamo, nuyu naa la ak ñi fi nekk ñëpp, sëñ Babacar Sy, Fernando Madrid laay ak ñiy seetaan ñëpp. Adamo, man samay wax dañu ko déformé. Xam nga man Yàlla dafa def duma ragal, te yow xam nga ni man bi nga ma xamee ba tey ci sama liggéey laa nekk. Dama bëgg ñu déglu ma très attentivement.
Ngir Yàlla yéegalal leen ma Cheikh Sadbou Aïdara.
Parce que TikTok wala réew mi sax wax fi dafa jafe.
Adamo, modérateur yi, yéegalal leen ma Cheikh
Waaw, mais mais Mia, yow tamit bu nit di wax nag da ngay déglu yow.
Yéen a ngi may dégg.
Léegi wuyu ma ngir Yàlla ak yonent bi, gars yi dama bëgg ñu def ko benn par benn, ngeen ñàkk palet yi.
Yéen a ngi may dégg.
Xam nga man awma habitude sax di yéegal ay nit, mais dama ne nan yéegal ay quelques nit, bu ko defee ñu def benn par benn. Man ndax man xaw ma ba tey lu Seyna Bamba wax ak lu xew.
Yaa ngi may dégg, Adamo?
Ba tey xaw ma ko. Waaw, bismillah.
Waaw kay, merci beaucoup Adamo. Sànq Kali dafay live, bi muy live mu dugal Ndey Xadi di ko laaj ay question, Ndey Xadi patiné. Ma demandé à Kaliphone, ma dugg ci live ba, ma ne ko Kaliphone, ma ne ko maa ngi lay remercier parce que au moins leeral nga lu bari. Ma ne ko Kaliphone, Ndeye Khady Ndiaye, justice sénégalaise daf ko condamné à 2 ans de prison ferme, fay ko amende ak dédommagement, te mu ngi woon Sénégal te justice jàpp ko. Ma ne ko aada, ma ne ko Kaliphone, mu naa ma ne ko ñun dañu sonn, ñun sénégalais de manière générale, ci benn dossier boo xamante ni jàll na ba ñu nekk ci leneen, ñu indiwaat ko. Ma ne ko sénégalais yi fu mu toll nii dañu tal leneen. Ma jël exemple gendarme bi loxoom bi damoon, bi loxoom bi explosé woon, jël exemple yu bari. Bi may wax ba pare, pareeguma, Adji Sarr si lay yéegee ci live bi. Bi mu yéegee ci live bi, mu jël parole. Dama bëgg ñu déglu ma attentivement parce que man lu ma wax mën naa ci jaaraat. Nekkuma pour défendre sama bopp wala nekkuma di répondre à des personnes, mais ku seetaan live bi nekk fii dina jël li ma wax yëpp mu répété ni Zeyna li mu wax ci live bi mooy dëgg. Ma wax ba pare, Adji Sarr ci la jëlee kàddu, wax li muy wax ba pare, daan ne femme bi wax léegi dafay wax naan vie privée jàmbur vie.
Seyna Bamba maa ko wàccee, bu ko kenn yéegalaat, parce que patriote yi bëgguñu Seyna Bamba. May ma ma ñëw.
Adamo.
Non, laay may ma ñëw. Non, may leen ma ma ñëw, may ma ngir Yàlla, bari na, may leen ma ñëw. Patriote yi nee nan na Zeyna Bamba wàcc. Xam nga man fekkewuma li mu def, Mais man dégg naa ko ci Kaliphone, mu mel na luy jay Kaliphone, naan ko ay maanaam yow laay seetaan ci TikTok bi, TikTok bi bëri na ay live, mais yow bu ma duggee damay seetaan ci yow nga dëgg, te chaque jour mi ngi fii toog. Dèjà yooyu waxu naa féq la. Dégg naa mu naan Kaliphone Sall chaque jour da ngay leeral mbir yi, boo fa toogee doo jël xaalis, xaw ma doo jël lan, te ba pare say affaire day leer. Maa ngi naan day waxul dëgg, ndax man chaque jour mi ngi sama live. Léegi nag patriote yi ñoo moom live bi, ñoom laa koy defal. Ñoom bëgguñu Seyna Bamba. Seyna Bamba boo amee lu muy leeral na ko def vidéo, mu dem ci yeneen plateforme yam demoon leeral ko foofu. Ñu continuer.
Ok, modérateur yi, RMG jël jëlaatal Mia moomu noonu ak Cheikh Saad Bouh moomu. Jël leen.
Waaw Gars yi, ziar naa.
Day envoyé cadeau pour ñu mën ko jël.
Aca aca aca, kii sëñ Babacar, bàyyil bàyyil lay 100% ñëw. Parce que yàgg na fi.
Yow maa fi yow Fernando, man maa fi yow, ñii ñëpp maa leen fi jiitu di nga bëgg. Laay laay mi maa ko fi jiitu.
Non non lay 100 pour cent bi moo la jiitu. Moo la jiitu.
Laay maa ko fi jiitu, wàccee ko fii mu nekk, mu ñëwaat fii ci pegg bi, maa ko fi jiitu.
Yow Babacar, si kër gi nga bokk, yow si kër gi nga bokk.
Waaw, kon maa ngi tëj sama micro bi, kon amul problème.
Jërëjëf.
Waaw, ziar naa leen bu baax. Man li ma ci bëgg a wax bariwul. Gis nga, naafeq ba keroog mi dugg safara, naafeq rek lay doon. Gis nga Adamo mi, lu mu def loolu gor moo koy def. Nit ku nga xamante ni dañ lay manipuler, yaa ngi dégg, nga nekk si benn yoon, ay nit di la réeral ba nga dem ba xam fan la dëgg bi féetee, nga wëlbatiku waat ne fii la dëgg bi féetee, man fu ma nekkoon baaxul, ay nit a ma doon yóbbu foofu te foofu baaxul, nga dem ba xam fu dëgg bi nekk, nga wëlbatiku féetoo foofu. Loolu mooy jikkooy nit, loolu mooy jikkooy gor. Kantaa Ndeye Khady Ndiaye mii nga xamante ni chaque jour saa bu banqué day génn créer ay dossier, indi ay affaire de Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Gis nga lii ngay def nii, nit ñi Sénégalais yi dañoo yeewu démb, tey soog a ñëw fii. Munoo fee wax a wax a wax a wax a wax ba nga andi fi lu nga xamante ni tey ji nit di ñi di leen la gëm wala ñu la si topp. Gis nga yow moom niveau bu nekk nit ñi dañ ko dépassé. Sénégal dafa dépassé lii mu nekk nii. Ay reetaan sax moo jàpp ay yenn nit. Yow ak Adji Sarr ak ñi nga àndal ak yéen ñëpp a ci yem, ay doomi xaraam ngeen. Fii mënoo leen fee créer waat lu fi xewoon 2021 ba suñ jon Yàlla tey, c'est fini. Président Ousmane Sonko mënatoo leen ko taxal parce que kii suñ borom moo ko setal ba pare. Mënatoo leen ko taxal. Yéen boo leen amoon vidéo wala loo leen di génnee ci jamono boobu ngeen koy génnee, doo leen dem ba heure bi bëgg ñëw sonnal. Jomaay mi nekk président, mbindeef gënu ko nekk doomu xaraam. Première noonu Ousmane Sonko mooy Jomaay.
Moo raw ñëpp.
Yéen ngi dégg, Ousmane Sonko fii nii Jomaay nekk nii moo ko fa andi, te mooy première noonu président Ousmane Sonko bu gën a mag ci àdduna. Barke alxuraanu karim, kii boo leen ko tëraloon Ousmane Sonko bu ko rendiwul Yàlla naa dee.
Waaw.
Lépp lu mu am ci àddunaam Ousmane Sonko moo ko jox. Lii du jàmm. Ngeen bëgg a teg nit ñi fitna. Donc lii yëpp ay manipulation la. Élection yi lañ soxla, ngeen indi ko. Date bi jot na, indi leen ko. Ngeen ñi indil ay suite bu teeg ay Ndeye Khady Ndiaye ak ay Adji Sarr ak yu kenn xamul. Lii ne dañ ko dépassé, yàgg na. Donc Zeyna Bamba mi yéegoon fii moom, bu leen patriote la day fen, bu leen ne journaliste la bu nga xamante ni si dëgg lay dox day fen, waxul dëgg. Ndax moom fu ay fen nekk rek lay nekk, fu ay fen nekk rek lay nekk. Moo taxoon bëgguma woon mu yéeg fii di wax, moo tax am accès ñuy xeex fekk wala seytaane warul fee am accès. Donc yéen patriote yëpp na ngeen xam ne gis ngeen Ndeye Khady Ndiaye mii, bul leen tardeel, fukki si leen si li ngeen di fukki. Lii yëpp ay ñoom Jomaay ñoo ko lal, xaraab yooyu ñoo ko fi andi, bëgg a empêcher, bëgg a indi nit ñi si beneen niveau bi nga xamante ne tey jii kii doomi xaraam la, kii yelloowul woon président.
Version.
Alu Karim non, kii non, ay barke si yoon sax dañ si palais taloo liggéey réew mi di talaay, mais Zeyna Ba.
Man déglu ma sax, man xoolal, déglu ma sax lu mu wax benn part daal, déglu naa ko fi mu naan Kaliphone doo kii ma xam yëfu naa féq la moom, loolu moom déglu naa ko, mais xaw ma sax leneen lu wax.
Boo ko moytuwul yéen lay dóor si kaw patriote yi. Patriote yi xam nañ ko de, patriote yi ñoom seen ba baax nañ ko bu baax, doomi xaraam la. Loolu moom la ko wax ba si kanam.
Waaw, léegi mën naa ñëw ah, wala keneen moo war a ñëw?
Deet, mën a goo ñëw, may ñu tuuti.
Fernando, fàtte naa laa nuyu, ziar naa la bu baax sama grand.
Yaay Xasan, bëgg naa gaay yëpp. Fernando kaña gi, gaay yëpp aada bagg naa la, gaay yéen ñëpp bëgg naa leen, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Xam nga wax ji mooy Khady Ndiaye dafa amati mbokk, jëkkëram ji moo gën a nekk doomu xaraam. Moom li góor jigéen ñi def dem du juuti ji war na koo mën a def, ndax nekk doomu xaraam munta weesu sa jabar di la penti pamtee ndax alalu àddina di la génnloo Sénégal di la waye di loo. Nekk doomi xaj munta weesu yow nga yor jabar ba pare war a taxaw ak sa jabar, continuer sa bopp, sa jabar ji di la waye di loo.
Góor Yàlla piir bu takk jabaram da ngay am fulla, wante doo jël sa jëkkër ji mu lay, sa jabar ji mu lay pam pam ti la di la génn loo Sénégal. Général, ndax ñoom ñëpp mënuñ ci dara.